Xam nga base bi mooy alquran, basul xayaat, baasu dund mooy alquran. Soo amul alquran amoo dara. Man nekk naa 27 ans Arabie Saoudite, gis naa saoudiens yi ni ñu fonke alquran, ñoo fi gën saay-saay. Mais saoudiens yi am na ñett yu nga xam duñ ko fontoo mukk, mooy kaaba gi, di alquran, di weeru koor. Ñett yooyu fonk nañ ko lool. Gis nga alquran dañuy encourager seen doom yi pour ñu jàng am, kenn du leen dóor. Ku mokkal alquran wala ku tëri tey, saa soo ñëwee sa kër ñu jox la 200 euros. Noonu lañuy naxante xale bi, di naxante xale bi ba xale bi wàcc alquran, mokkal alquran, mu nekk protection si moom, nekk protection si ay waajuram, parce que comme ni mu ko nettalee, yowmal qiyaam Yàlla dañ leen woo may leen xewal bu nga xale bi ñoom liggéeyul nga, waaye seen doom yi dugal bi ñu dugal seen doom ci jàngu alquran moo leen ko may.
Yar leen njaboot bi yarum lislaam, di leen julliloo.
Waaw waaw.
Te jàngloo leen kitaaballahi ndax ñu jubal.
Waaw waaw.
Cheikh El Hadj Abdoy Si ne yar leen njaboot bi yarum lislaam, di leen julliloo te jàngloo leen kitaaballahi ndax ñu jubal.
Abdou wax Yàlla dafa jeter les bases, keneen jetewul les bases ku dul Yàlla. Yàlla si boppam moo jeter les bases ni lépp loo bëgg tabax, tabax ko si kaw alquran. Waaye nag l'importance du développement du capital humain dans le développement d'une société, c'est ce que Cheikh Hadj Malick a dit.